Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi siyaar ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp. Maa ngi ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Maa ngi nuyu kilifa diine yëpp, bàyyiwuma kenn. En tant que porte-parole, en tant que nit koo xam ni war na gis dara wax ko, noonu laa taxawee tey. En tant que mbégte réew mi, noonu laa taxawee tey. Tey nag dama ñëw ak beneen ñëwin. Tey ni ma doon ñëwee bokkut ak ñëw yi ma ñëw nii. Boobu ba tey maa ngi xool nan laay waxee, ndax sama xol moo xol du neex. Man nag, en tant que porte-parole, maa lay ñaanaat président de la République: dimbalil jeunesse bi, li libérer jeunesse bi, jàppaleel jeunesse bi, génnal nga wax ak jeunesse bi. Billaahi wallaahi, bu ñu la bañoon duñu la fal, bañuñu la, barke Alxuraanu Karim. Génnal nga waxaat ak jeunesse bi, génnal nga encadré waat jeunesse bi, génnal nga libéré jeunesse bi, génnal nga xool faay bi fan la nekk, lan moo waral coow lii, lan moo waral problème bi, nga génn libéré jeunesse kër. Te lii du Sénégal, lii beneen réew la. Te man rus naa tey tubaab yi ñu doon naw ak àdduna bi ñu doon naw naan Sénégal pays bu neex la, Sénégal pays jàmm la, di gis image yi ci ñun. Loolu neexul, loolu war ma, loolu du mbégte. Tey xool ma, billaahi wallaahi, man mën naa dem fu ne ci àdduna, mais dama bàyyi réew yooyu yëpp ñëw toog Sénégal, ndax li ma gis Sénégal gisuma ko fenn, mooy jàmm ak salaam ak paix ak mbégte. Loolu laa gis fii. Moo tax tey su ma ñëwee lii am rek sama, ndax sama xol moo fees, dama xam ni su may wax rek dinaa yëg leneen. Moo tax waxuma woon boobu ba tey, mais nag wax jot na. Dañuy ñaan kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, ñu xam ne Sénégal dëkku jàmm la. Sénégal pays de la teranga lañ ko dippee. Sénégal dafa am ay kilifa diine yu fi tëdd. Sénégal dafa am ñu ko xeex ba ñu am liberté bi ñu am ni. Kon loolu bu ko kenn yàq. Kenn rek lay adressé parole di ko ñaan, parce que tamit nit la boo xam ni comme nit ñi la, te dañoo war a am.